ملكت بربي ما الذي أنسى مرامي وحاجاتي بحمد وشكر.
Boo gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay, nuroo yaram, nuroo sawaay, nuroo deret ci xarnu bi, nuroo doxiin, nuroo waxiin, nuroo meloog jëm ak doxiin. Bu dee nga waanalu keneen Bamba ñaar ci xarnu bi, moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan, kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi, moo di walax njaanu jinaan bu yeen ko xool nag ba ti kañaan, kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi. Moo doon tab gawan ca moom, moo doon njàmbaar gi ci moom, seen baay seddale jikkoom seddi koli ci xarnu bi, baatin baraw na saayiram day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram moo yor jaloori xarnu bi. Yàlla nañ ko dolli ay murit te Yàlla raw pexe marit te Yàlla mujj di farit ba tol ne gaay xarnu bi.
Xaadim, ñu ngi sant bu baax a baax ci waxtaan wu am maanaa yii nga nu indil, muy waxtaan wu néew ñu koy dégg, di waxtaan woo xam ne mooy waxtaanu jamono, di waxtaan wu waxtu wi ñu toll, di waxtaan woo xam ne ku ne xam na ne lu ñu mën a waxtaane am na solo, waaye waxtaane lu mel nii, tolluwaay yi nu toll, jàngoro réew mi, problème yi ñu dajale yépp, ñu seet ci lan mooy solution, lan la ci Sëñ Tuubaa wax, lan moo ci jéego yi nga xam ne war nañ koo jéego, lan lañ ci war a xalaat, yooyu yépp mu dajale ko indi ko, te muy lu raar, ndax bëraana buñ dajee ci barab yu mel nii yeneen waxtaan lañ fay waxtaan, ak donte yooyu am solo la sax, waaye di waxtaan ci suñu dund, di waxtaan ci suñ waaxe, suñ tolluwaay, jàngat ko ci njàngum Sëñ Tuubaa, seet ci lan la ci Sëñ Tuubaa andi ci ay solution, ñu sukkandiku ci wàll yëpp. Loolu yaakaar naa dara ëpp ko njëriñ, te Sëñ Xaadim ni ñu ko indile maanaam jéggi na doy ba. Bu ñu leen jéem a tënk sa waxtaan, dañ naan da nga jël réew mi def ko réew moo xam ne dafa ami problème am. Problème yi nag yan la? Bokk na ci problème yooyu ñàkk li ñuy wax istiqlal, muy indépendance. Nga xam ne réew mi boo xoolee bi fi tubaab yi jógee ba léegi seen làkk wi mi ngi fi, te 95% wala mu ëpp ko sax ci sénégalais yi dégg nañu aw làkk, ñuy làkk français, te français boo ko xoolee làkk la woo xam ne moins de 11% ñoo ko fi dégg. Loolu ci ñàkk istiqlaal la bokk. Boo xoolee réew mi, te mel réew sax damay delluwaat ci baat boobu, mel réew moo xam ne mi ngi avancé fi mu ne nii di sukkandiku ci làkku jàmbur daanaka amul. Ndaxte boo xoolee ay réew yi Corée yi, boo xoolee réew yi Asie yi, ñoom ñëpp anglais ngi fi ak yeneen làkk, waaye seeni làkk lañ sukkandiku ba tey jii tubaab yi rawatuñ leen. Mépp réew moo xam ne nag mi ngi sukkandiku ci làkku jàmbur, da ngay am problème mu maanaam da ngay am problème yu bëree bëri, maanaam da ngay gëm làkku ki ngay jàngal, da ngay sukkandiku ci moom, da ngay am problème mu dégg aw làkk doo ko àgg ci xam-xam. Cheikh Anta Diop daana wax ne tomb buy boo tegee sa loxo rëdd ci la aw li ñuy wax rëdd mi ngi amee ci nga teg sa nga tomb xëcc. Te loolu li muy gàtt gàtt léegi pour nga jàngal ko nit, moo mi ngi koy wax ci français dane un point qui se déplace engendre une ligne. Mu ne loolu nag li muy néew néew lépp boo ko doon jàngal ab africain soxla nga lu toll 5 ba 7 at pour mën ko koo jàngal, jàngal ko vocabulaire, jàngal ko grammaire, jàngal ko, jàngal ko, jàngal ko, mu doog a xam lu mel noonu. Te loolu tardement mënu ko weesu. Te loolu ci istiqlaal la bokk. Kon andi nga problème istiqlaal. Ba léegi problème mu maanaam monnaie ñëw na. Sénégal ba léegi ci xaalisam dafa jël ay réserve yu bëri dégg ko jox ko France, mu dugal ko ci Denc ko fa di ko utiliser, dugal ko ci maanaam par exemple bourse France bi, di ko ci investir, di ci gañewaat xaalis bëree bëri ci réserve yooyu. Nga xam ne tey bu ci Sénégal soxla woon dara wala même réew moo xam dafa bokk ci réew yooyu, da ngay dem def demande, ñu xool ba xam da nga ci am wala déet, te 15% mënuñu ko weesu. Te loolu lépp ci xaalis bi tam, maanaam boo xoolee réew yëpp, ay adduna bi yëpp, ku ci ñoo am seen xaalis bopp, mais ñun africains yi, surtout francophonie yi, ñoo fi des am sukkandiku ci xaalisu France. Loolu ci istiqlaal, ci ñàkk maanaam indépendance la. Bokk na ci ba léegi militaires yi France yi ñu ngi fii ci réew mi. Waaw, ba bokk na ci léegi ba léegi militaires yi France yi ñu ngi ci réew mi. Suñ njiit li fi jiitu woon te ñu jëlee ko fi teg fi kii fi nekk, jéego woon na ci yenn jéego yoo xam ne jële woon fi lenn ci soldats yi France yi. Bi mu fi jógee indiwaat nañ ko fi. Biñ ko fi indee, li ñu wax maanaam génn gi ñu leen génne, nationalisme mal placé lañ ko tuddee. Te loolu wax dëgg Yàlla de maanaam day damm suñ moral, parce que ñun ñëpp dañuy yoqamtiku jëm ci am indépendance. Kon wax dëgg Yàlla luñ ci amagus néew ñu bàyyee ñu ko jéem ko renforcer moo gën di ko deltu ginnaaw. Kon loolu bokk na ci jàngoro yi nga xam ne sëñ Xaadim andi na ko. Problème yi ñu am tamit bokk na ci manahij madrasiye yi nga xam ne maanaam problème mu li ñuy jàng ci école yi, loolu ba léegi dañuy di am problème am. Boo xoolee ku mel ne Touba, bu ma waxee Touba nag mooy lépp loo xam ne kilifteefu sëñ bi la, bañ njàngum français bu koy def tegu ko ci bañ làkk wi, tegu ko ci bañ leneen, waaye dafa bañ aw nitam ñu leen di dugal ci lenn loo xam ne da leen di day tax maanaam ñu wëlbati leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wa wañ wa nit ku baax war a tegu, bëgg leen a teg ci yoon woo xam ne ak njaam lay indi, ak tabaxiya lay indi, ak toppe lay indi. Loolu nag sëñ bi da ko daan bañ, mag ñi fi bàyyi woon ñëpp itam ci mbañ googu lañ nekkoon. Bokk na ci problème yi sëñ Xaadim wax ba léegi, problème mu loi yi nga xam ne bis bu set ñi ngi génne ay loi yu bees. Loolu ci suñ problème la, ndax ñun ñëpp dañoo beru wëlis loolu. Ñun ngi toog fële, ñeneen toog ci seenu wàll di sann alxawaaniin, maanaam loi yi ñoom ñoo koy def, ñooy def li ñuy def. Ba bërki démboo njaay rek maa ngi doon dégg ab loi sax bu ñuy wax naan xawma day aaye taxadudu sawjat, maanaam di defi pexe ngir muy am lu ëpp benn soxna. Loi yu tax tàmbaloon a génn ci wax jëm ko fee jële. Yooyu yëpp ci problème yi nga xam ne ak loolu dama ko tudd, waaye yeneen loi yu dul jeex mi ngi fi. Bokk na ci li sëñ Xaadim wax, te yooyu yëpp muy jar di waxtaane. Influence bi fi tubaab yi commencé amaat, muy français yi seen duggaat fi bu baax a baax ci wàllu seen entreprise yi nekk fi, foo tudd daanaka ñoom ngay tudd. Dégg nga, ñu boole ko téye réew mi, daanaka amatul droit sax xooli feneen, xool ci beneen gox. Ci loolu itam sëñ Xaadim wax na ko fi te lu jar a waxtaane la. Ba waxtaane li ñuy wax tadaxul Faransa fi suun Sénégal yi, maanaam France dugg gi muy dugg ci sunuy problème ba àgg ci tudd ambassadeur boobu doon wax ci problème justice ci réew mi. Loolu sëñ Xaadim wax na ko fi te lu mat di settantal la te di ci def ay gëstu. Ba bu yàggut mu tuddaat yaanaamaar yooyu mu doon tudd Fabius toog ci seen wet di ab ministre français di am luy wundu. Ñoom itam di ñoo xam ne xam nañ ne ay nit lañ ñoo xam ne ay financement ñu ngi koy jële ci biti, te nee nañ ku ëmb sa ki ëmb sa kersa, ki ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Loolu lépp ci problème yi nga xam ne maanaam ba ci Touba ni ko sëñ Xaadim waxe, kooku fi ñëwoon di ambassade bi ñëw bi ñu teertu ko fi, du ñàkk Touba moom war naa am tëddaayu njaxanaay ba ku ñëw itam yaay jéem a influencé, waaye moom doo ko mënal dara. Waaye li ci am solo rek mooy def nag njaaxumam ci sama gis-gis, daw si Touba pour far ci njaaxumam wala boog moo xam la tax mu koy def. Waaye yooyu yëpp tamit ay yoo xam ne Nañuy xamaale ne bokk na ci yi xew ci réew mi te ñun ñëpp ñu war ci di ko xalaat, te sëñ Xaadim tudd ko fi. Problème bi nga xam ne aju na ci daaray alxuraan yi nga xam ne ñi ngi wax ay loi yu war a génn ci looloo nangam nangam yépp, te réew mi di réewum lay, réew moo xam ne tey diine yi ak confession yi fi nekk, ku ci ne la ngay yor yaa ko waral sa bopp, waaye yëfi état yoonam nekku ci. Ba noppi état ñu gis ko muy dugg ci, bu dee lu aji ci geneen wàll da ngay gis mun maandu ca, di leen subventionné, di def lu ne, waaye bu ajoo ci alxuraan wala mu aju ci diine, bis bu set mi ngi ciy jéem a def, di ci dugg, di ci wax loo xamante nii wala mu ciy jéem. Te loolu itam du ñàkk ñu nit war nañ ci jéem a góorgóorlu, parce que la woon démb wan na la woon démb waruñ cee continuer. Du question dañoo war a nekk rek ca daara na mere woon ak ne lépp wéy ca, waaye war nañuy seet lu koy jëmale kanam ak lu koy avancé, waaye du loo xam ne état bi moo war a jug dina ko defal. Te loolu it sëñ Xaadim gis naa ne wax na ci tey muy lu am njëriñ lu ñu war di xalaat. Dem nañ ba ay alxuraan ñu koy waxtaane ci ambassade France ak yaakaar naa Belgique bu ma jaawalewut, te loolu lu ci seen yoon ci fii ci Sénégal, ci réew moo xam ne sëñ Tuubaa dafay ne ay sëriñ yu mag ne fi, ñu mënal suñu bopp, amal ay xel yoo xam ne depuis ay at lañ nekk di saytu suñ mbirum bopp. Kon yaakaar naa ne loolu buñ doon wax itam war nañu ko fee bàyyi. Waxaat ci ay groupe de pression, maanaam ay jamaatu daxt yoo xam ne muy ay lobby yoo xam ne ñu ngi fi, te yëpp itam muy yoo xam ne war nañ ci xalaat, di ci deltu ginnaaw, di ci xalaatat. Yooyu yëpp tamit mu boole ci problème yi réew mi tamit, hadamul maanaam am nu muy xunf bu bëri, muy violence a ngi fi, ñàkk sécurité ngi fi, te loolu Tuubaa gi rek wane na ci ay misaal bu yombul rek. Yooyu yëpp muy yoo xam ne ay problème la yoo xam ne maanaam lu ñu war a jéem a seet nuñ koy réglé la. Woote bu bëri bi mu wax ci, ku nekkee ngi tëb di woote. Mu waxati ci wàllum njabar, maanaam da ngay gis télé yi léegi daanaka ñooy def promouvoir, ñooy def promotion wu njabarkat yi, ñoo leen di maanaam ba ci ni mu ko waxee daanaka leer na leer goo xam ne sax jërul ci eggati barab yi ay kilifa feneen ak feneen ak feneen ñëpp nekk ca. Ak loolu itam ci problème yi réew mi la. Suñ problème mu démocratie itam mu wax ci, ndax boo xoolee suñ démocratie bi, démocratie la boo xam ne ñëpp a ngi ci ab diggante ngi nii mu nekk fi, waaye lu mu bon bon ñu ngi ci doon xaw a am yaakaar. Senghor jóge na fi, Abdou Diouf toog fi, ñu gagné ko, alternance am, Abdoulaye di ñëw, Macky Sall mujj réew mi. Waaye malgré tout ça dañuy gis ne léeg-léeg ñu dem ba nga xam dañ naan jëm nañ kanam, ñu deltuwaat ci ginnaaw. Te loolu itam lu ñu war di waxtaane la, ndax gis nañ ay événements yu bëree bëri yoo xam ne dëppoowut ak démocratie, tëj jàpp ci ab opposition di tëj, dégg nga, liberté d'expression, boo waxee loo xam ne war nga koo wax ak lu mu mën a doon, ñu jekki-jekki jël la dugal ci kaso bi ci ay di ko tuddee yoo xam ne daanaka maanaam da nga ko tuddee ni mu la bëgg a waxe. Loolu nag bu ñu koy wax ay responsable lañ, ñun ñëpp ci réew mi lañ bokk, dañoo war di wax loo xam ne ñi fi nekk ci nguuru àddina gi dañ ko war di yëg, di xam ne nguuru diine gee ngi wax ak ñoom, te li ñuy wax ak ñoom mooy réew mii ngeen yore it moomu leen ko yoon yéen rek, ñun ñëpp a ko bokk. Lu ngeen ciy def itam na ngeen xam ne ñi ngi koy settantal, te it am nañ ci kaddu, kaddu gi mooy nañ koy teg ci yoon, ñëpp di ci jariñu, bu ko defee jàmm di sax. Li ñuy tuddee jumhuriya muy république bi tey, république boo ko doon firi ci wolof moom nga naan bokkeef, lu ñëpp bokk, waaye tey boo koy xool day mel ne ñenn ko moom. Ñi jàngi tubaab ñoom la ñuy jox manaasi bi, ñoom la ñuy jox poste yu am solo yi, ñooy yor lépp. Dongay daara yi fële lañ leen di bàyyi, buñ leen joxee as njiwu, dégg nga, buñ bayee ba noppi sax daanaka seen mbay mi dañu am problème mu lu ko fi mën a jële wala nangam nangam. Te pourtant nag ci réew mi lañ, loolu luñ war a xam la. Te njàng itam yaakaar naa ne làkk wi rek moo fi nekk, ñiy jàng ci làkk wee, ñiy jàng ci anam gee, waaye njàng xam-xam moom ragal naa ba ñuy wax ku toll ni Sëñ Tuubaa lim bind lépp ko gis xam ne kooku yaakaar naa jàngul ci tubaab, waaye yaakaar naa kuy wax xam-xam ci moom nga koy jële. Yooyu yu am maanaa la yoo xam ne sëñ Xaadim wax na ko, muy yun war di waxee. Sëriñ si itam am nañ kàddu ci réew mi, Am nañ ko ci buñ gisee problème ñu ànd ak istiqlaaliya, wax li nekk ci ñoom te bañ a sukkandiku ci ragal kenn wala li may wax maa ngi ci bégaloo kii wala bégaloo kee. Lañ ñuy wax ngir Yàlla te di wax parce que dañoo war a wax. Ñàkk am na ci réew mi, sëñ Xaadim waxaat na ko, te ñàkk gi bokk na ci warteefu nguur goog àddina ak gudul moom itam ndimbalante war na ci, waaye nguur itam war na ko bu baax a baax, ndax moom lañ dajale, moo am sañ-sañu fekk ci nit ñi li ñuy liggéeyee mu dagg ci te kenn du sañ a bañ. Maanaam ku mel noonu nag am nga warteefu gaal yii ñu dugg tey di dem ca géej géej naan barsax ak nangam. Loolu bu gouvernement defoon la ko war dëgg, ragal naa ne maanaam dana wàññi ko. Te deegu métti gee fa am dégguñu kenn ku ci wax. Te bu doon tey ab nit ku weex moo fa dee wala ay meneenum réew, da nga gis àddina bépp jug te du toogaat. Boo demoon tey jii bu yàggul rek ay at ca ginnaawam ay français mas nañoo réer ci Casamance, waaye daanaka mën nañu Sénégal, armée sénégalais beeg moom réewum France ñëpp a dajaloo yëngal réew mi lépp di gëstu seen waajooju nga xamante nii moom moo ñoo si ñaari français yoo xam ne ñoo sànk woon ci Casamance. Mais li dee ca fan yi ci Italie ci diggante jóge Libye te ay sénégalais yu bëree bëri dee ca, loolu déggoo kenn wax ci. Te loolu presse bi war na cee wax, dégg nga, nit yi nguur gi war na cee wax, waaye yëguñ ci war cee wax, war nañ cee jëf ci jële fa yu mel noonu. Kon boog noppi gu tarit goo xam ne sëñ Xaadim seetlu na ko ci lu nit ñi daan def, lu xew ñëpp jugandoo di wax te gisatuñ muy wax. Presse bi maase nañ ne miig, lu ñuy def ci réew mi lu mu garaaw garaaw doo dégg ñu wax. Société civile bi ay nit ñu ci xamoon ñoo xam ne jamono ju ne dañ daan taxaw di défendre société bi, di seet problème bi réew mi ñu ci wax, ñoom ñëpp ne nañ miig, kenn déggatu leen wala ñu ngi ci ay barab. Te yooyu yëpp nag bokk na ci li ngay mën a sooxeel démocratie, bokk na ci li mën a damm, dégg nga, am réew moo xam ne dafa doon yëkkamtiku di jéem a avancé. Su ko defee nag seen Xaadim bokk na ci lim andiwaat mooy nañ jéem a dëppale sunu déggiinu Sëriñ Tuubaa ak déggiinu Muridiya, nañ ko jéem a dëppale ak suñu jamono ji ñu toll. Mu neeti ne am na liggéey bu mag bu aju ci xam-xam boo xam ne fàddu na, kenn gisatu ko. Gëstukat yi waroon a gëstu, mu tudd ci kilifa gu mag ci Égypte li mu ko wax ci ne li leen li waroon murid yi ci wàllu gëstu, wàllu liggéeyu xam-xam ba tas yoon wi ba ku bëgg a jariñ ci Sëñ Tuubaa jariñu, loolu it wàññeeku na bu baax. Bi mu duggee ci saafara yi nga xam ne sëriñ bi nag andi na ko ci lu jëm ci problème yu mel nii, bokk na ci raful mahnawiya li suut fa lay sa yujibu sawaadul jismi googu lim ci doon wax booba nit ñu ñuul gis nañ niñ demee ci àddina bi, fuñ toll ñu leen fay xeeb ba ñoom seen jëm bopp ñu xeeb seen bopp. Sëñ Tuubaa nag ñëw pour yëkkati seen mahnawiya, xamal leen ne kenn kawewu leen, ne daraja doon nit ku ñuul du ko tee am, ni ko nit ku weex di amee noonu la ko nit ku weex nit ku ñuul di amee. Xam-xam doon nit ku ñuul du ko xañe, nit du ñàkkum xel parce que dafa ñuul. Te loolu fi ne tubaab yi dañ koo gëmloo sax, tubaab yi sax dañ koy théoriser di ko jàngal, di ko jéem a gëmloo ay nit. Maanaam bëri na ci borom xam-xam yoo xam ne bu ñu la doon nettali li ñuy wax ci nit ku ñuul, naan xel mu rafet mi Yàlla joxe rus na koo teg ci yaram wu ñuul wu ñaaw yi, yooyu bokk na ci seeni wax. Te loolu booy xool ci suñu borom xam-xam yu mujj yi am na ci ñoo xam ne dañ ko gëm, ku mel ne Senghor rek nañ ko tudd, waxoon na fi ne la raison est hellène, mooy xel nit ku weex la, l'émotion est nègre, nit mooy nit ku ñuul, mooy pëseef daanuy jël mooy nit ku ñuul. Te Senghor a ko waxoon. Senghor moo waxoon tamit ne j'ai probablement une goutte de sang portugais car je suis du groupe sanguin A qui est fréquent en Europe mais rare en Afrique noire. Man kat bokk naa ci, booba mi ngi xëccu pour nu mu bokkee ci tubaab yi, parce que gis na ne mi ngi xalaat nangam nangam, mu ne man kat bokk naa ci groupe sanguin A, maanaam groupe bu deret bu alif bi nga xam ne mën naa am waa bëri na Europe lool te néew Afrique, kon boo moytuwul loolu mën na maa boole ci portugais yi. Maanaam xam nga loolu boo ko xoolee ba léegi xeeb sa bopp la. Ak yeneen yu dul jeex yoo xam ne ñoom maanaam fi influence bi tubaab yi influencé nit ku ñuul bokk na ci influence boobu ba léegi Sun làkk wu sell wii di wolof nga xam ne ñu ngi ciy waxe xam-xam dëpp bu yàgg ñu ci jàng, ñu lànk naan dañuy jàng ci français te man cee jànge. Yooyu yëpp ci yi nga xamante ne nii sëñ Xaadim andi na ko fi te sëñ Tuubaa doon ko dindi la. Maanaam tarbiya bil himma, muy yar nit ñi ci yitte ju kawe, loolu it war nañ koy jàngale. Ndax sëriñ bi fi mu ne nii magam ñi liñ rawe woon ñëpp doon ñu néew. Boo xoolee jamonoy muridiyya bi, jamonoy murid gi di tàmbali ba boo ko dee natt ak jamono ji, jamono joojee la nëhda la avancement gën a ak yeewute ak jëm kanam gënoon a am ci jamono ji ñu toll. Borom dëkk bii ñuy waxtaane tey, boo xoolee ci at yu néew la def fii tool yu rëy rëy. Tool yi gisatuñ ndox ma, gisatuñ ko fa te ay te ak lu mu bana bu fekkente ni am nañ pësteef, war nañoo mën a jàpp ci loolee sax ndox ma dellusi fi, dër yi dellusi fi ñuy bayati. Te loolu pësteefam bu mag moo ko defoon. Kon himma boobu moo manqué waat. Himma boobu ci la maam Seera Faal doon defee li mu doon defee, ci la mag ñi, ci la maam Cerno taxawale Daaru Musti doon def lam doon def, lu rëy lam doon defee. Kon himma boobu il faut ñu delloo si ko. Sëñ Xaadim wax na ko. Dégg nga mu waxati sëñ bi nee na itam nañuy sukkandiku ci xam-xam doog a jëf. Muy kon xam-xam, sëñ bi daneen xam-xam ak jëf, alxilmu wal amalu jawharaani li xayri daareeni yajlubaani. Xam-xam ak jëf ñooy ñaari wurus yi xëcce yiw àddina ak alaxira jëme ko ci aji amam. Loolu sëñ Xaadim waxe ko ne kon xam-xamit nañ ko ci boole bu baax. Mu waxat itam, dégg nga, nañuy sukkandiku tamit, nañuy ñeme itam ci bu wax dëgg jotee ñu wax ko. Mu neeti itam ak njiit dafa war a baasewu ci xam-xam ak lu mën a xew. Dégg nga, wax ju yaatu la. Mu ne xam-xam itam ak jëf yépp itam, ragal Yàlla moo war a doon ci li mu war a tegu. Soññee ci xalaat bu baax, ndax sëñ bi nee na barab bii di Touba barab bu xalaat la, mawdihal fikrati. Am na woykat bu ma sa wax woy bu ma neex, dane xarit xelul te xellu aw ci xàllu xam, te xër ci xante woodu lay xir ci xalam. Muy xam-xam ak xalaat ñu ci sukkandiku bu baax a baax. Maskarul irsaad, mu ne sëñ bi itam dëkk bi ba dëkku gindee la. Waxate itam ci wàllu, bokk na ci jikko yi nga xam ne sëñ bi andi na ko, bokk na ci li mu wax kasiral wa kasiral xayraat antal baladi, loolu liggéey di ko joxe. Kon nañ farlu ci suñ dëkk bii di Touba, niñ ko fi bàyyee di dem Dakar ak feneen ak feneen, ñu lijjanti ba mën fee toog. Xéewal yi itam ñun ñoo koy mën a buñ ci farloo ñoo koy indi. Sëñ Tuubaa ñaan na lépp, mais loxo yi yëngu moo nu koy jox. Wëllëre itam mu gën cee soññee. Wëllëre yaakaar naa suñ ci duggee mën nañoo wax tuuti ci politique, ndax boo xoolee fan yi ñu weesu affaire transhumance yi ñu doon tuddee, lu lépp ci ñàkk kóllëre la. Ba suñ njiit li fi nekk doon waxi wax mel na ku koy tagg transhumance, te ba mu ko amalul njëriñ yaakaar naa tëggu koon. Kon bu ko taggee loolu ba léegi sëñ Tuubaa moom dafa ñëw ne nañ am kóllëre. Kóllëre nag dafa yaatu ci lépp, waaye boo nekkee ci dara doon ca mu tax laa jug, nga gëm ne lu baax la ba nga nekk ca, bu loola daanoo da nga caa war a toog farluwaat ci jëm koo baaxal ba delluwaat ca fa nga cey dellu. Yaakaar naa loolu ci kóllëre la ba léegi. Waaye mu indi ay téere yi Sëñ Tuubaa yu bëree bëri yoo xam ne ay saafara lañ. Téere yi dañoo bëri ba jaar na ca, yaakaar naa tàmbali na ko ca, jaar na ci Masalik ma nga ca, Nahju ma nga ca, ba egg ci bu mujj ba muy jawartu. Ndax maanaam bu dee Matlabu fisa sifa yi ma nga ca, Matlabu sifa yi mooy mujtamax bi nga xam ne moom la ñuy wër, muy dimbalante, jàppalante, bëggante. Waaye jaawartu mooy fi nga xam ne moo ñuy eggale foofu. Muy jaawartu mooy dë mooy fi nga xam ne mooy da ngay egg nag yow boobaa boo eggee ci jikko yii nag da ngay mujj nag yow yaag sa borom rek lay doon. Muy jaawartu bil furqaani rabbil muhin malaktu nafsiya wa zaatu lahin. Moo deeti ak lu am solo loo xam ne ak laabiire la bu Sëñ Tuubaa def ñeel ab buur, te loolu it yaakaar naa suñ njiit yi fi nekk tey ñoo ko war a gën a xool, di ci war a gën a niitu, ndax àddina moom lenn saxu fi. Sëñ Xaadim gën koo leeral bu baax a baax.
Mu soññeewaat ci ñu dimbale ba gëstukat yi fi ne fi di gëstu ci yoon wi, parce que yoon wi soxla na ko, ndax yoon wi booy xool sëñ bi lim bind rek kenn mun la wax lu mu toll, te loolu gëstu la. Kon boog war nañoo lijjanti ba loolu am istimraar yi luy continuer, te loolu mooy ñu jàppale gëstukat yi. Mu neeti sëriñ si fi nekk itam dañoo war a doon sëriñ suy dëppook seen jamono, di taaqlum, di seet, maanaam di xam li xew, di gëstu, di nangam nangam. Moo loolu moo leen di permettre li fi xew lépp lépp ñu koy mën a téye, di ko mën a analyser, di ci mën a wax loo xam ne dafay amal njëriñ maanaam société bi. Wax ji daal bëri na ci gàttal, waaye yii moom yii nga xam ne tënk naa ko ci la. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax, te itam di ñaan Yàlla ñi fi teew ñu dégg waxtaan wi bu baax a baax te jëriñu ci. Léegi ku mel ne sëñ am sa Jaxate moom lañ ne woon mu jaar fi sànni ci kaddu. Asalaam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبي الإسلام والبشرية سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الغر الميامين وصحبه الأخيار الأبرار وعلى خدمه البطل أبي الثورة الإسلامية السلمية في إفريقيا شيخنا أحمد بامبا وعلى الأمة الإسلامية جمعاء. Bokki jullit yi, dongay Sëñ Tuubaa yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu njëlbeenu kàddu, niñ ko baaxoo defe, mooy yëkkati sunu nuyoo ya gën a tedd ak sunu ziyaara ya gën a sell, jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yépp, te samahatul xalifa Cheikh Seydil Muxtaar nekk ca boppa. Yooyu nuyoo ak ziyaara noo ngi koy jaar ci sunuy wayjur, di sunuy sëriñ yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di góor ñi ak jigéen ñi. Sama bokk yi ma bokkal sëñ Abdullahi santoon nañ ma bu ñu agsee fii ba sëriñ Xadiim noppi, ñu def benn taqib ci li nga xam ne moom la doon wax, te ñu xamaloon ma ni li muy waxtaane mooy almuriduuna fi alwaaqi alsénégali alxaali, les mourides dans le contexte sénégalais actuel. Loolu mënees na ko aborder ci ñaari anam, ci anam gu baax ak safaan ba. Mu mel ni Oustaz Khadim ci ard bi mu def ñëw na lu bari ci salbiyaat yi nga xam ne am na ci taxawaayu murid yi ci contexte bi ñuy dund ci réew mi. Waaye man ci ay tomb yu gaaw dana xool aspect bi nga xam ne mënees na ko tudde ay ijabiyaat, c'est-à-dire murid yi li ñu représenté ci réew mi ci angle yu bari mën nga koo aborder. D'abord ci wàllu démographie, ci wàllu population bi, réewum Sénégal, nit ñi fi nekk, ñun murid yi lan lañ ci représenté? Xam ngeen ni Sénégal ñetti diine principalement ñoo fi nekk, muy l'islam, le christianisme et l'animisme. Jullit ñi représenté nañu ci waa Sénégal au moins 95% ci population bi, c'est-à-dire 100 sénégalais yoo jël, statistique yi ëpp li ñu wax mooy jullit ñi 95 lañ ci ak juróom. Ci biir jullit ñi léegi génneel chrétiens yi ak animistes yi, ci biir jullit ñi di nga fekk murid yi représenté ci 35% gën ngaa néew ci statistique yu nga xam ne Banque mondiale moo ko joxe woon. Xam ngeen ne ci jullit ñi aussi dañu séddale ko ay kuréel yu bari, bokk na ca Tijaan ñi ngi fi, Xaadir ngi fi ak yeneen yeneen, ci mot yamee ci ñetti confréries yi nga xam ne ñoo ëpp mbooloo ci réew mi, muy yoonu murit, yoonu Tijaan ak Xaadir. Tijaan yi ñoo ëpp ci biir jullit ñi ndax 49% lañu. Mais bu boobaa da ngay boole obédience yépp, maanaam boo jëlee lii Tijaan ci réew mi, ñiy askanoo Tiwaawoon Ñi askanoo Kaolack, ñi askanoo Médina Gounass ak yeneen kër yëpp, da nga leen di boole ñu doog a représenté 49% ci jullit ñi. Donc bu dee murid yi rek kese kese, danañu nekk 35% gën gaa néew. Ce qui veut dire que bépp kuréelu boo jël ci réew mi, gam-gam le koog murid yi, murid yi ñoo lay ëpp, ndax ñoom à seul rek représenté nañu 35%. Te pour tijaan yi mën a ëpp murid yi ci réew mi, il faut que ñu boole obédience yëpp. Déjà kon du point de vue démographique, gis ngeen doole ji nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi am nañ ko, ndax boo leen tàqalee da ngay daal di gis ne ñoo fi ëpp. Loolu lu am solo la, c'est une donnée très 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 importante bu nga xam ne war nañ ciy tenir compte, ndax dafa am ce qu'on appelle les facteurs de force, awaamil quwwa, li nga xam ne mooy joxe kàttan. Te nation bu ngeen gis mu am kàttan, yooyu daf ko matale, daf cee bokk, mooy le nombre, mbooloo mu bari. Boo ñëwee ci wàllu diine, xam ngeen ni Touba ci référence yi ëpp doole ci réew mi la bokk. Question religieuse yu bëree bëri yoo xam ne nii dinañ koy aborder fii Sénégal, état bi du ci nangoo xoos yenn xoos yi te consulté wut Touba, consulté wut Touba. Te loolu depuis sëñ bi la woon ba léegi. Boo ñëwee ci dans le contexte socio-culturel ci biir réew mi, da nga fekk murid yi poids bi nga xam ne am nañ ko. Merci. Di nga fekk murid yi poids bi ñu am ci wàllu société bi. Déjà nee naa leen du point de vue démographique représenté nañu 35%, waaye boo xoolee population Sénégal, la sociologie du Sénégal, murid yi fépp la ñu tas, fépp la ñu nekk. Xeet boo jël ci réew mi ay murid am na fa, gox boo jël ci réew mi ay murid am na fa, lakk boo bu ñuy lakk ci réew mi bu ne am ay murid yu ca bokk ña ngi koy lakk. Corporation boo gis, maanaam métier yi ngay gis yépp, murid yi nekk nañ ca. Te bu ma ñëwee ci contexte économique bi, da ngeen gis bu baax li nga xam ne représenté na ko. Bu dee ci wàllu culture, gis nga murid yi ni ñu marqué réew mi, doy na ci pour nga xam ñun li ñu doon dans le contexte sénégalais actuel, mooy façon de parler murid yi ni ñuy waxee, seen façon defi ni muy commencé bay wàll yeneen ñi nga xam ne sax duñu ay murid, ndax not guñ ci not ak way guñ ci way. Ci misaal, am nañu sunu benn jargon bopp boo xam ne ci murid rek nga koy dégg, ay sant sëñ beeg, xéewal ak Yàlla baax nag, terme yu demee noonu yoo xam ne dafay dema dem ba wàll ñeneen ñi, ak ku baax a baax sëñ bi ziyaara naa la, ak soxna si ak sëñ bi nga xam ne duñ saalalu kenn, ba ci ñoom entre ñoom seen bopp sax dañuy joxante cër yooyu. Dafa dem ba yeneen xeet yu baree bari ci biir réew mi ak yeneen ñu bokk ci yeneen askan commencé jël loolu. Waaye dem na ba ci sunu culture, sunu façon de sol bi nga xam ne murid dinañ koy sol, ak façon naan bi nga xam ne danañ koy naan, lu mel ne café Touba. Bari na ñoo xam ne café xamuñ ci leneen lu dul Touba, xamuñ ci leneen lu dul Touba. Te pourtant doonul loo xam ne waxuma la murid yi ñoo koy liggéey, waaye Sénégal sax béyewuñ ko fi. Fu Brésil lay jógee, Côte d'Ivoire ak feneen ak feneen. Waaye utiliser bu ko murid yi utiliser ak way guñ ci way ak fonk guñ ko fonk, dem nañ ba imposer loolu ci seen biir réew, seen biir yi mbokk, seen biir yi xarit, ba ñeneen sax dañ koy naan, ba nga xam ne dem nañ ba askan la ko Touba, nga xam ne léegi label la, label ci boppam moom la représenté. Europe ngay dem fekk fa ay murid dugg ci baar, te su ma nee baar, Europe ñi fa dem xam nañ li ma bëgg a wax ci baar, mooy barab boo xam ne du sàngara rek lañ fay naan. Mënees na faa naan café, mënees na faa naan meew, mënees na faa wut lu baree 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 bari. Barab la boo xam ne naanukaay la, lu ne nag mënees na ko faa naan. Waaye da ngay gisu murid ci biir Europe sans complexe, ci biir tubaab, sol yére wolofam, ay dàllu marakis double talon, léeg-léeg mu boole ci maxtuume wala kaala gu rëy rëy wala mu laafa, dugg ci biir tubaab yi naan sàngara, muy naan café, tubaab yi carte, moom muy jàng xasida. Loolu sans complexe la, lu Sëñ Tuubaa def ci ñoom la. Boo ñëwee ci wàllu contexte politique, Oustaz Khadim tudd na ci lu xaw a am solo, influence bi nga xam ne yoonu murid am na ko ci réew mi. Yu ñu naan sànq les questions yu bëree bëri, des questions d'ordre national, état bi, benn état nag la wax ci régime yi fi jaar yépp, duñ ci jël ay décisions yu nga xam ne si consulté wuñ le khalife général des mourides, wala bu fekkente ne njuumte am na ci it bañ def ko, bis bu ci xalifa bi àndul danañ ci dellusiwaat. Loolu bu ñu demee ci histoire relation yoonu murid Ak état du Sénégal dinañ ci fekk ay misaal yu bare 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 bari. Dana doy ñu xam ne rek mbooleem régime yi fi jaaroon, kenn ku nekk autorité suprême bi nga tombeeloon ci yoonu murid, moom nga doon ëpp looy diisool, moom nga gënoon a bàyyi xel ci li nga xam ne yaa ngi ko doon doxal. Du hasard ci Senghor bu joxee cër Sëñ Fallu, cër bi mu ko joxoon, te du woon ab jullit, dem ba xamal boppam ci loo xam ne ñaar xamee na ko ci, mooy ay papiers yu mu fekk ci bureau en tant que président de la République, muy archive yu fi tubaab yi bàyyi ci li yoonu murid représenté ci réew mi, que ni ku bëgg jiite réew mi, sa jiite dal neex, faaw nga tenir compte ci ñoom, faaw ñu ànd ak yow. Senghor dem ba xam ne ak it loo xam ne expérience boppam moo ko wan ci lu mu dund ak Sëñ Fallu. Sëñ Fallu wan ko baatin bu mat sëkk, wan ko zahir su mat sëkk, ba mu xam ne yoonu murid ku ñu kontar ci réew mi sag nekk fi du neex. Loolu moo continuer diggante Abdou Diouf ak Serigne Abdou Lahad, ca ba nga xamee ne la expliqué 3 mois yu ne en tant que njiitu réew moom mu bàyyi ko Dakar ñëw fii yendu fi consulter Serigne Abdou Lahad ci ay dossier état wu dossier Sénégal yu bëree bëree bëri. Loolu moo continuer naturellement ak Abdoulaye Wade ak Serigne Salih ci moom daanaka ñu sax lu gën a fréquent, lu loo xam moo gën a ëpp Abdou Diouf daan ñëw jamono Serigne Abdou Lahad. Mais xam nga moom da nga naan lu normal la parce que murid laa ju demee noonu, waaye daf ci am yoo xam ne ñoom sañ bañ la, murid bi ak dul murid moo ci yem. Ay archive la yu ñu fekk yoo xam ne yoonu murid képp koo xam ne ni contre nañ la, bépp pouvoir bu ñu contre te dëggantaan laa wax, contre bu wér a wér, sa nguur du neex. Ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngeen di dégg ñuy wax ci médias yi la ndigal est mort ak yu bëree bëri yooyu, c'est-à-dire que li sëñ Abdou Khadir Kébé wax sànq ci commentaire bi mooy li am. Xam nañ le pouvoir des marabouts, sëriñ si li ñu représenté ci réew mi ak ni leen ñu nit ñi déggale ak ni ñu influence bi ñu mën am ci wàllu ay élection, ñu jëm leen a naturaliser. Xam nañu ñoom bu ñu neutre pour régler ak seeni adversaire dana yomb, ñu daal di tiital sëriñ si, tiital leen ci ay yu bëree bëree bëri yoo xam ne xëy na waxtu du may ñu jaar ci. Ci wàllu contexte, ci wàllu xam-xam ak xalaat, yoonu murit naka jekk yoonu buy produire la xam-xam la. Loolu depuis ku baax ki ba ci seex si nga xam ne si moo leen formé, les grands dignitaires de la confrérie ak doomi Sëñ Tuubaa ñu ci bari ay bindkat lañu, ay gëstukat lañu. Yoonu murit li mu am ci wàllu ay ressources intellectuelles fii ci réew mi, amul benn kuréelu diine buy askono ci l'islam bu ko am. Benn tey li lay wutal ak kilifa murit, un leader d'opinion murit ak beneen bu dul murit, yaa ngi koy xamee ci bu joxe mot d'ordre jotee, mot d'ordre jotee. Kuréel beneen boo dem, lu ci ëpp en tout cas, bis bu kilifa ga jëlee kàddu, gaa yi dañ naan mat dalil, mat dalil fu mu ko teg. Am na ñoo xam loolu lañ lay wax, wala sëñ bi day bëgg a nag, day bëgg a nag. Tey néewaana nga jël kuréelu mbooloo moo xam ne dem na bay tëkkaleeg boppam ak yoonu murit, te boo ko gam-gam lekk, waxuma la joon wi laa wax, mais kenn ci sëriñ si rek, ci seexi yoon wi ngay jël teg ko ne, jël mbooloo mooma yépp teg ne mbooloom sëñ boobee ak ay taalibeem ëpp leen. Tey na ko ay taalibeem di déggale, ñooña ña ko topp duñ ko déggale noonu, duñ ko déggale noonu. Boo ñëwee ci dans le contexte international, murid yi li ñu représenté dans la diaspora kenn xamu nu mu toll. Immigré yi Sénégal, murid yi ñoo ci ëpp. Li ñuy dugal ci réew mi ci wàllu koom, li ci murid yi représenté kenn xamul nu mu toll. Maa ngi fii rek quelques données yoo xam ne pour jox leen exemple. Boo xoolee ci wàllu koom-koom, depuis bi nga xamee ne yoonu murid jox na gëdd bi mu jox à travers les enseignements de Sëñ Touba liggéey, nga xam ne doonatul rek daanaka looy def pour dund, waaye dafa jël liggéey def ko sacerdoce, nga xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Nga xam ne ci lislaam ni ñu lay wax ne bépp jëf boo xam ne def nga ko te Yàlla tax, dafay daal di nekk jaamu Yàlla. Sëñ bi ci philosophie am daf lay wax ne la lépp loo xam ne nii da nga koo def ngir Yàlla tax te Yàlla tax, wala nga jublu ca xidma doomu aadama yi, day daal di nekk ak jaamu Yàlla. Loolu ma ne moo dema dem ba jural yoon wi tey li mu am doole jëm am ci wàllu koom-koom. Ay jamono da ngay gis ay opérateur économique yu nga xam ne ay murid lañu, liggéey ci réew mi lu baree bari, loo xam ne nii waa na tey nga mënatul ay réalisation yoo xam ne nii ñoom duñ ca bokk. Tak Pàkku Lambaay ñu baree bari xam nañ ko, murid yi ñoo ko sanc. Ay bawol bawol yoo xam fii lañ jóge woon ci Bawol dem Dakar sans complexe di jaay café ak xeeti liggéey yu nit ñi daan xeeb ci jamono yooyu, nga xam ne ñi tubaab yi formé ñoom jàpp nañ ne liggéey bu dul bureau rek nit ku yiw waru koo def, dégg nga, ku am maanaa waru koo def, ku bokk ku tekki dara waru koo def. Nga xam ne Jaay kafe ci mbedd mi wala jaay caaf wala yonuy saako, liggéeyu baadoo la, liggéeyu ku jëmut fenn, ku ñàkk ku ñàkk lañ ko daan jàppee. Murid yi ñoom amuñ woon rëy def loolu. Lépp loo xam ne nii dagan na, mënees na caa tedd te Yàlla aramul ko, pour ñoom liggéey la ñu daan def loolu. Ba loolu moo leen jural tey boo demee pàkku Lambaay ñoom ñoo fa dominé. Lu baree bari ci koom mi ña ko entreprise ya fa nekk ay murid ñoo ko moom, employé ya fa nekk murid yi ñoo leen yilif. Danaa ci tudd ku mel ni El Hadj Babacar Kébé Ndiouga, ñëpp xamoon ko, El Hadj Djily Mbaye, ku mel ni El Hadj Mor Sourang, ku mel ni Alassane, ku mel ni Abdou Karim Fall, Serigne Sall ak Bara Mbuub bi nga xam tey mooy bàyyi Serigne Mbuub tey. Boo ñëwee ci misaal ci wàllu industrie, da nga fekk 70% ci entreprise yi nekk zone industrielle bu Sodiba ca Dakar, 70% yi murid yi ñoo moom entreprise yooyu. Nga ñëw ci wàllu artisanat, di nga fekk 7 sur 10 ci ay activités artisanales murid yi ñoo ko yilif. 7 sur 10, bu doonoon 10 la, juróom-ñaar yépp murid yi ñoo ko moom. Boo demee ci cordonnerie bu Tilène, fa ñuy ëweeg di ràbb ak yu demee noonu, 6,5 sur 10 yëpp ay murid ñoo ko moom ci wàllu cordonnerie ba ñuy def foofa. Loolu li ko waral mooy la ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon, mooy fexe ba moom sa bopp. Sëñ Xaadim bi ñu ne ko sëñ jil del si waat ci moom sa bopp ci fànn yëpp, ci wàllu koom, ci wàllu xalaat, ci wàllu pas-pas, ci wàllu nekkin. Ndax sëñ bi jàngaloon nañu ne bis bu ngeen lépp lu ngeen amati ci lu ngeen naal, da ngeen di fexe ba yéen ngeen man koo defal ko seen bopp, ndax dana leen dimbale ba jàmbur du ñëw di leen ko defal, te bu leen ko jàmbur defalul dana leen may ëllëg ngeen mën a moom seen bopp. Joxewaat na ca misaal, loolu mooy lu mu ñu jàngal muy enseignement théorique, mais daf ko pratiquer ñu gis ko. Ndax bi muy woote jumaa ji, woote bu njëkk ba, sas yem sase woon ci 28 ya, noonu la ko sase woon, ay taalibeem la ko sasoon, ba ci soxna yi sax ñi nga xam ne si dañoo nekkoon moomuñu woon seen bopp, yilifuñu woon seen bopp, dañoo nekkoon ci biir kër ga ak ñañ daan yar sax, dañ daan dem ci àll ba di jeexaati ngir mën a am 28 yooyu nga xam ne murid yi ci diir bu gàtt dajale woon nañ somb bu baree baree bari ba jëbaloon ko sëñ bi. Pexe tubaab yeeg dogalub Yàlla xëy na moo tax mujjul woon tàmbali ca jamonoy sëñ bi. Ba loolee som boobee ba mu dajee ba leen sëñ bi woo, ca la leen waxaale loolu, ne leen dama leen doon woon aw yoon nii rek la, ëllëg lu ngeen amati ci naal ni ngeen ko defee nii, ndax dana leen tax kenn du leen manal, ndax ku la manal sañal la, te ku la sañal fam lay yóbbu kenn du ko xam, kenn du ko xam. Philosophie boobu, ndigal yooyu ci la murid daan dox à travers ci njiital seeni xalifa yi nga xam ne ñoo leen jiital. Sëñ Mourou Moustapha, xam ngeen ne foofu ci yoon wala jaar ak murid yi ba def réalisation yi nga xam ne en un temps record murid yi def nañ ko. Doy na ci sëkk rek mooy raay bi nga xam ne indi nañ ko ci Touba ci jamono yi nga xam ne le contexte n'était pas favorable, parce que y avait la guerre mondiale, y avait la récession des années 30 ak xeex bi nga xam ne tubaab bi mi ngi doon xeex taxaw coûte que coûte pour que projet bi bañ am. Waaye ci pas-pas, ci gëm-gëm, ci doyloo sa bopp, ci gëm sa bopp, murid yi ànd ak seeni njiit yu ko mat taxawoon nañ loolu bu wér a wér. Te bu leen fàtte ni naal bi nga xam ne mooy Touba tey te nekk li gën a représenté la force des mourides, li yoonu murid représenté ci réew mi, ma ne tubaab bi dafa bokkoon ci politique bi mu doon def, mooy Touba bañ a am àgg fi mu àgg tey. Nga xam ne loolu du woon ay ñaan wala ay pexe, waaye politique la woon, dafa bokkoon ci seen politique. Amoon na benn rapport bu nga xam ne le commandant de Diourbel bindoon na ko ci jamono yooyu, gouverneur de Dakar, di ko ci wax Touba ñoom nu ñu war a fexee ba du màgg, ndax su màggee du baax ci Diourbel, parce que boobu Diourbel cercle la woon, c'est-à-dire division administrative la woon ci seen administration. Bu Touba màggee loolu ça va se faire au détriment de Diourbel. Ñu ne waaye ak tuuti ay effort mën nañu réussir ci loolu, ndax bokk na ci mooy Touba zone bi mu situé wu dimbalewu ko ci mu màgg. Bokk na ci mooy dafa sori lool diggam ak fi nga xam ne am na ndox fu ñu mën di naane, mat na 40 kilomètres. Boo ba ca trop mooy dafa enclavé woon, maanaam benn yoon jëmu foon ci Touba, du raay, du tali, du dara. Waaye Serigne Touba ginnaaw ñaanu Yàlla gu nangu boo xam ne nangul na ko liggéeyam ak it njàngale moom jëmbat ci ay taalibeem te ñu dégg ko nangu koo jëfe, moo dema dem tey ba li nga xam ne Touba représenté ko ci réew. Waxuma la ne weesu na Diourbel, waaye Dakar mi nga xam ne mooy capitalu Sénégal rek moom ngay mën a jël ci dëkk boo xam ne nii moo ëpp Touba. Dina day misaal ci ma jox leen ci exemple rek ne la ci wàllu électricité ak wàllu téléphone, pour nga am li Touba di génne ci yooyu ñaar, Pour nga mën a am lu ñu toll feneen fu dul Touba, di nga dajale région Diourbel nga génne ci Touba, maanaam département Bambey ak département Diourbel nga boole leen ak région Louga ak région Thiès. La fa nekk ci ay abonné ci secteur, ci opérateur yi ma leen wax ci ay téléphones yi, pour nga am lu ñu toll faaw nga dajale ñooñu doo ko mën a am lu toll noonu. Loolu nag doole la joo xam ne nii ñaanu Yàlla gu nangu mi ngi ci, waaye murit yu dëggal ñu ngi ci. Kon ñun am na lu ñu tekk ci réew mi, ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi am na lu ñu tekk ci réew mi loo xam ne suñu sëriñ da koo liggéey, waaye tamit suñu kilifa yu ñu jiite woon wane loolu, wane loolu, nu nit nu nangu caa topp. Léegi nag loolu am na yuñ ci ñàkk bokk yi, am na yuñ ci commencé ñàkk de, ndax bu leen fàtte ni ay jamono ñi nga xam ne ñoo jiite woon réew mi dañ daan di soog waa Touba, daawuñ leen ñàkk suuraale ci loo xam ni réew mi moo ko moom. La ko waraloon mooy fii ci Touba ay kilifa yu ko motoon sëkk feesoon dell jataay bi daf fee nekkoon. Sëñ Touba dong fe seen bët, dara yi poñutum àdduna muuru leen, dara mënu leen a gondi, comme ni ñu koy waxee, dara mënu leen a gondi, du alal, du pouvoir, du nguur, du dara, Sëñ Touba rek lañ gisoon. Boo fi ñëwee di nitu àdduna, dañ lay wan ñaar, danañ la wan doylu gi fi nekk ak teraangay Sëñ Tuubaa ji. Ba boo fi jógee da nga leen yóbbul ñaar, di nga leen naw, di nga leen wekk. Te boo ko xasee def loolu dafay rogalaat ba ci murid yi. Wegoon seeni sëriñ ak nawoon leen moo tax ñu mu maas woon ci murid yi bañ weg leen. Beneen bi ci topp moo di ni maanaam sunu ndigal lii nga xam ne mooy sunu force, tënku ci ndigal, danoo dem ba ñun sunu bopp ñu koy commencer remettre en cause. Ñun suñu bopp ñooy commencé néewal doole baat bi nga xam ne si moo ñu mayoon doole, parce que suñuy kilifa dañuy wax àddu ci mbir, ñu jël àddu ci safaan ba. Loolu nag facteur yu bari moo koy waral, lu baree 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 war lu tax ñu àgg foofu. Da ngay gis benn mbir, une question nationale wala une question boo xam ne ça interpelle toute la confrérie mouride, dégg nga, yoon war cee jël position mu leer nañ, ñu noppi ci loolu. Léegi nag ñeneen ñoo xam ne nii seen yoon nekku ci, wala bu ci seen yoon nekkee waruñu woon a jël kàddu wala waruñu woon a jël position, ñu commencé jël position. Te buñ koy jël dañuy engagé yoon wi yëpp. Da ngeen di dégg ci rajo yi koy wax ne nun waa Touba, te fekk na ay xalaatam dong lay joxe. Loolu ça quelque part dafa am ñu waroon a wax te noppi, dafa am ñu waroon wax te noppi. Te gis nga boo dee kilifa ak diine dafa am yoo xam ne ni sañoo ko, maanaam képp koo xam ne da ngay jiite mbooloo, soo waxee soo ne dama ne ñu noppi di la diglu, soo waxee ñu dem jëfe ji, am na yuy yii may bëgg a wax sañoo ko. Mooy mbir moo xam daa soxal ñooña, sañoo caa noppi, kon da nga caa war a wax, da nga caa war a jël position laa bëgg a wax, sañoo caa neutre. Mbir moo xam ne nii daa soxal ña nga ñooñee la nga yilif, sañoo caa neutre, da nga caa war a jël position bu leer nañ. Boo jëlee position ba pare da nga koo war a fesal, wartu doon loo xam ne da nga koy ngunumee ci biirum nekk wala say benn bennaati nit daal ne ah man kat fii laa ci ne waaye nangam ak nangam. Da nga koo war a feeñal ba ñëpp yëg ne yow mbir mii kat fii nga ca nekk. Boo ko ca jëlee ba pare da nga caa war a engagé ñooñu, parce que bu leen fàtte ne nun taalibe Sëñ Tuubaa yi li tax wàllu àdduna su mënuñ cee maandu, sañuñ cee maandu. Déjà le fait que ñuy jullit rek, le musulman est politique par essence. Dafa am benn addis bi yonente boo xam ne moo def jullit ñëpp di ay niti politique, mooy man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum, man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum. Jullit ñi seen mbir, les affaires collectives de la communauté, kum itteelu bokkoo ci. Or les affaires collectives de la communauté mooy politique, li ñu bokk ñun ñëpp, li nga xam ne moom comme ni ñu koy wax jamono ji, li ci penc mi kum soxalut bokkoo ci waa penc mi. Loolu la addis bi tekk ci wolof yu gàtt. Ma ne loolu mooy politique, la chose publique, loolu mooy politique. Moo tax jullit sañu te neutre ci politique, rawatina bu dee da nga cay kilifa. Waaye daf cee rawatina nun taalibe Sëñ Tuubaa yi, nun dañoo sañu te maandu ci li nga xam ne mooy xew ci biir réew mi. Léegi nag bu fekkente ne loolu dafa am, yow mi nga xam ne da ngay kilifa jiite mbooloo mi, li tax sañoo cee maandu mooy nun bu ñuy jébbalu lu ñuy wax jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Waxuñ àllaaxira kese, ak àdduna ak àllaaxira. Moo tax ab sëriñ sañu ta maandu ci mbiri àdduna yi ab ay taalibeem, ay taalibeem. Léegi nag bokk na ci waral problème yi yu baree bari mooy dañoo dem ba fàtte loolu, duñ jël position ci lu ñu war a jël, édifier murid yi, ñu xam ne Tuubaa kat fii la féete ci lii, fii la féete ci lii. Li cay firnde mooy weeru koor bu jotee ñu bari ci ñun duñ séentu weer, dañuy woote Tuubaa ndax weer wi feeñ wala lu sëñ bi wax. Kon nga xam ne ñun sëñ bi la ñuy déglu, sëñ bi la ñuy déglu. Moo tax nag kon dafay jaadu suñuy autorité lépp loo xam ne dafa xew ci réew mi mu soxal waa Sénégal, jullit ñi murid yi bokk ci di waa Sénégal, ñu xam fan la ca Touba féete.
Moo tax ñun sañ ñoo neutre, sañ ñoo neutre. Waaye nag bis bu ñu demee ba ay journalistes ak ay politiciens ak ñoo xam dañuy yëngu ci wàllu li ñuy wax droit de l'homme yi, ak ñoo xam ne ay jeunes lañu, nee nañu un nouveau type de sénégalais la ñu bëgg a indi fii. Dama dem ba ñemee dem ci médias yi di attaquer ay kilifa ak di remettre en cause ndigal, dafa fekk na ñun ñoo yablu suñu bopp. Wolof nee na ponkal bu ko bukki dabee ca doxin wala nun noo dem ba remettre en cause yi nga xam ne moo ñu may doole, moo tax ku ñu warul woon a yab yab nu. Loola it ñun ñi ñuy tudde ay kilifa na nga xam ne noonu la ñi fi jiitu woon nekke woon, ànd koog nit yi àdduna yi. Li ma leen wax sànq, mun leen teraanga ju mat sëkk ak suur gu mat sëkk, dafa dem a dem la dem ba ñu ci baree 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 bari nag liñ ñaan ko ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, sa njiir wax na ko barakallahu fi, ñu baree bari loolu da leen dal ci diggante seen diggante nguur gi. Waaye teraanga yi Sëñ Tuubaa ji mu fi def, képp koo xam ne ni bàyyi nga ko fi di ko wecceeg alali àdduna, da nga dem a dem ba xam ne day la nga koy weccee teraanga yi Sëñ Tuubaa ji moo ko gën, moo ko gën fuuf. Ndax li la koy firndeelal, ana Abdoulaye Wade, ana ñi daan daw ci ginnaawam tey, ana nguur ga daanu. Kilifa goo xam ne nii defoon nga benn manki manki ci kanamu Abdoulaye Wade wala ci ñam àndoon ak moom ngir alali àdduna, da nga am yaraanga tey. Te moo ne boo xoolee teraanga la jële Sëñ Tuubaa joxoon ak daraja jam la joxoon, yow mi ngay yow ba tey. Màggal yii ñuy def su jotee, taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo la toppoon yow wala toppoon say maam wala say baay, ñooy dagg seeni ite, bàyyi seenu njaboot, jóge fu sori paas ñëw, ñooy baas, ñooy togg togg ya, ñooy defar café, ñooy daral gan ñi, ñoo leen dalal. Nit yi àdduna yi dañuy toog ba ca suba ga, ba ca ngoon, bañ ne cérémonie officielle ba jot na, ñu doog a daanu si. Ñu yóbbu leen ci fu gën a sedd, jox leen xéewal yi gën a bànneex, ñëw fii nag ak ñoom ci jataay bi di jayante ak ñoom. Ma ne ñooñu bu ñu demee ba nga leen wecceeg taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom ak seeni maam la woon ak say maam dem ak seeni baay ak say baay tey, yow xamuloo li nga xam ne moom la la Sëñ Tuubaa defal, xamuloo li la la Sëñ Tuubaa defal. Moo tax yi nga xam ne si mooy teraanga yi, Sëñ Xaadim wax na ko léegi te mooy li wér, Sëñ Tuubaa dong mooy ki jara feeñal. Gis nga bokk na ci yi nu néewal doole mooy suñ kër këraan yi nu commencé naatal. Suñ kër këraan yi ku nekk daal defe ne sa kër la, ku nekk di ràcc jëmale ci sa bopp. Te ki ko liggéeyoon kenn dong la. Danaay wax toujours ne yoonu murit, xaw ma weneen yoon, waaye yoonu murit kenn rëyu fi, kenn tollu fi nenn ba la ca la nga yor buñ ca génnee la cay Sëñ Tuubaa nga dese fa dara, du kenn. Moo tax nag kon bu fekkente ne bëgg nañ doole ji nga xam ne si moom la Sëñ Tuubaa sose woon yoon yi, xalifaam mi ànd woon kook moom ak mag ña, bu fekkee bëgg nañoo des ak moom suñu digg ak ñeneen ñu dul ay jullit, des ak moom suñu digg ak yeneen bokk jullit yi, des ak loola ak suñu digg ak état bi, dañuy delluwaat ca loola. Te mooy baat bi doon benn, ñun ñëpp ñu xam ne ki waral yëfi Sëñ Tuubaa dong la. Ka nga xam ne si moo togg, moo duggi woon ñëw togg añ bi, yàq yore genn ci noir di tibaate, Sëñ Tuubaa rek la. Li feeg nag xàmmeewuñu loolu, dem di wut sëñ beeg ay keneen, na leen wër ne dañuy néewal suñu bopp doole. Fi may daanele mooy Sénégal ci boppam, li tax lu baree bari di leen dal te danañ ci yeex a jóg, li fi li ma leen bëgg a wax ràññee wuñ ko, mooy Serigne Touba ni ko Yàlla def ci réew mi te ñu umpale ko. Ñaari wàccuwaay la Sëñ Touba am ci réew mi. Benn bi nun taalibeem yi dong la soxal, mooy Sëñ Touba sëriñub murid yi. Kooku nun dongaam yi la soxal, te nee naa bu wéet bu dara desul lu dul wéet te ragaluñ cee wet. Sëñ Touba taalibe mooy sunu sëriñ. Waaye dafa am geneen wet goo xam ne ñun ak waa Sénégal dañ cee yem ci sëñ bi, te Sénégal lank bañ a jël wàllam, mooy Sëñ Touba ëpp na doon kenn ci magi réew mi. Sëñ Touba ëpp na loolu, kenn rek ci magi réew mi. Ah cam, Sëñ Touba ëpp na loolu. Sëñ Touba héros national la. Gis ngeen boo demee Inde, noonee ñu def Mahatma Gandhi, nga dem Chine Mao Zedong, nga xam ne si ñoom seen référence la. Ñoom donc duñ fa ay doomu réew ma yoo xam ne produire la ñu dara, servir nañ seen réew, waaye dañu leen jël def leen ay héros national, def leen référence di dellu ci ñoom. Le feek Sénégal nag xamul wàccuwaay boobu Yàlla jox.
Kon Sëriñ Xaadim, waxtaan wi am na solo, te dañuy wax ne wax bu jógee ciw làmmiñ ci ay nopp rek lay yem, waaye bu jógee ci xol faaw mu dugg ci xol. Sëriñ Abdul Xaadir indi na jàngat yi nga xam ne ak tënk Résumé waxtaan wu am solo bi nga xam ne sëriñ bi def na ko. Bi mu noppee, sunu mbokk sëriñ Hamza Jaxate, bi mu tàmbalee te lii ko yëngal, war nañoo am dal xel ci ne lii sëriñ Xaadim doon laaj te moo di alhimma, gis nañ ko ci intervention yépp, waaye rawatina bu sëriñ Hamza. Te lépp nañu delloo suñu bopp ci sëriñ Touba. Dafa am suñu kilifa goo xam ne daf ko daan tënk, muy sëriñ Cheikh Lo. Dafa daan wax ne sëriñ Touba mooy dàttu garab gi. Lu ci car naat naat wala mu dëll dëll ba jàpp ne bu tàqali ko garab gi dem ak boppam, nee na fa muy mujj mooy ñu xambi ko rek, wala ñu fob ko sànni, wala ak bale ñëw jële ko fa. Kon nañu delluwaat ca njàngaley sëriñ bi, di wane lool suñu mbégte, di wax rekk délégation bi nga xam ne moo jógee kër Cheikh Ibrahim, kiy wax ci kàddoom mu jege si jël kàddu incha allah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci turu suma kilifa yi ma àndal, muy délégation bi jóge kër Cheikh Ibrahim te Sëriñ Cheikh Mbacke jiite ko ak soxna Abi. Ñu ñëw fi ci ndigalul Sëriñ Ndaam ak Sëriñ Fàllu, ñëw dox ci tànki mbokk ak tànki kóllëre, indi it ay cant ak ay ngërëm jëme ko ci njabootu Cheikh Abdullahi borom dër bi. Di wax ne maa ngi taxaw ci diggante bu xaw a xat ci man, ndax damay jaawale ndax ci turu njabootu Sëriñ Abdoulaye wax wala ci turu njabootu Cheikh Ibrahim. Li def loolu mooy lépp day benn. Mu wax ne feeñ na ci jataay bi, ndax soxna moomi bi mu yegsee dane moom ci sunu délégation bi la bokk. Bàjjen Fatima li itam doxe doxin wu mel noonu. Ñu ne ko nuyoo yooyu ak cant yi ñu ngi ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy kilifa ëtt bi di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, mi nga xam ne tey moo toog jataayu Cheikh Abdoulahi borom dër bi. Di jiital ci nuyoo yooyu ci jataay bi soxna Faati, bu ma ko tuddee tudd nañ sunu bàjjen yi fi nekk yépp. Di nuyu itam njabootu Sëñ Abdu gi fi nekk, muy Sëriñ Ababacar Mbacke ak Sëriñ Mouhamadou Mbacke. Ci noonu la ñuy nuyoo mbokk yi ñu fi fekk yépp, jóge ci ëtti kër Sëriñ Touba yépp di ay bokk. Di nuyu bokki taalibe yi, di nuyu waa Daayiratu Salaam. Di wax ne bi ñuy ñëw ñi ngi ànd ak sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Daam Atta sama mag, ak sëriñ Xaadim Mbacke, ak sëriñ Mbaara Mbacke, ak sëriñ Abdou Salaam, ak sëriñ Saalihu Mbacke, ak sëriñ Murtada Mbacke, ak sëriñ Modou Abdullahi Mbacke, Ak sëriñ Mouhamadou Kabir Mbàkke, ak sëriñ Basiiru Mbàkke, ak sëriñ Ahmadou Yadali Mbàkke, ak sëriñ Abou Bakar Sadiq Mbàkke, ak sëriñ Basiiru Mbàkke mu sëriñ Fadilu mu Seex Ibrahim. Ci soxna yi, ñu ngi ànd ak soxna Abi Mbàkke mu sëñ Ndaam, ak soxna Maymunatu Mbàkke mu sëñ Ndaam, soxna May mu mag ñu tuddee soxna May mu sëñ Abdu borom dër bi, ak soxna Mbeen Mbàkke, ak soxna Faati Mbàkke, ak soxna Baali Mbàkke, ak soxna Moomi Mbàkke, ak maam Faati Mbàkke mu sëñ Ndaam, ak soxna Muslimatu mu sëñ Ndaam, ak soxna Saalimatu mu sëñ Ndaam, ak soxna May mu ndaw ñu naan ko bàjjan May, ak soxna Baali Mbay di sët ci sëriñ bi, soxna May Géey, soxna Ay Bajaan, soxna May Fay. Ba tey ci mbokki taalibe yi ñu àndal ci góor ñi, ñu ngi ànd ak sëriñ Ndaam Fay ak sëriñ Ndaam Jóob ak sëriñ Abdul Aziz Cobaan ak Ahmadou Dia ak sëriñ Fadilu Dia, ànd ak sunu jarbaat sëriñ Fàllu Mbàkke mu soxna Abi di sët ci sëriñ bi. Di wax ne tey buñ ko mënoon, ku bokk ci njabootu Cheikh Ibrahim wala nga xam ko rek, da ngay ñëw teew si jataay, ndax bis bi nu mu toll ci ñun. Loolu nag du lu yees, ndax dañuy wax ne mel na ni ba ñu tàmbulee taxawal jataay bi ba léegi, lépp luñ fi mas a def rek noonu lañ ko defal, nga xàmmeewuñ diggante Cheikh Abdoulahi ak Cheikh Ibrahim. Loolu li ko def mooy dañoo niroo lu baree baree bare ci dogalu Yàlla suñu borom, bokk seenu bokk jóge ca gànnaar, seen wayjur yi bokk wenn tur, mu doon Fatimatu Suxra ak Fatimatu Kubra. Sëriñ bi indi leen fi ñu toppante ñoom ñaar ba noppi nag jaxasoo woon lool te déggoo. Loolu waral na xàmmeewuñu ñoom ñaar kan moo ci aaye tey ak kan moo ci daan aaye. Ci biir loolu kon ñuy sant bu baax Daayiratu Salaam, di rafetlu bu baax a baax initiative bi, mooy lii ñu taxawal di ay daje yoo xam ne dañ ciy nafar di jàngat li nga xam ne daf ñoo concerné. Li may wax ak sama gisin mooy bu ñuy wax modernisation des daara, lii moo ci jiitu te sax lii la, ndax lii la waa daara moderniser seen bopp. Leneen lu dul loola day mel ni ay nax lay niru, ndax modernisation dafa mel ni yeesalaat la. Waa léegi li nga tàmbuli wutoon a def dara, naka nga ca yeesale dara? Kon lii mooy daara moderne. Li ñuy wax it, waxtaan wi am na solo lool ba jéggi dayo, ndax actualité la ñuy wax. Ñi nga xam ne ñoo méngoo mbiri nit ñi, muy njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne tey ñoo ne ci kanamu doomu aadama yi, ñu leen di xoole sëriñ bi, suñu xamul li xew ci jamono ji kon, wala ñu ne daray àdduna yitteelu leen, day mel ni ñi ngi bëgg a dugg ci erreur. Li ko def mooy dogalub Yàlla suñ boroom la. Tey ki takk ndomb ak tànk gug zaahir gi gën a mag ci réew mi, ki gën a tuuti tey ci daayiratu Salaam bi bokk ci njabootu Sëñ Abdu borom dër bi, moo ko ëpp ay responsabilité ci réew mi, moo ko fi ëpp leen. Ndax lan? Moom lu mu gàtt gàtt am na ay roo yoo xam ne ay nit lañ yu mat di ay boroomi xel ñoo ko jox seenu nos fii ci àdduna jëm ak moom àllaaxira, mu di leen bijjanti, yor seenu àtte, ñuy wéy ci ay ndigalam, lu mu leen sant ñu def, lu mu leen tere ñu bàyyi, lu ñu am jox ko, lu ñu xam wax ko, mu jaral leen seen bakkan. Moo ne ki fi ëpp darajay zahir day am na loolu, am na doole ju bari, waaye nag ña ko topp ñépp da leen di fay ñu soog koo topp, ak lu doole ja bari bari riir ma. Saa yu noppee man leen a fay, ñooña dem ci seen yitte, te it seen mbir fii ci àdduna rek la yem, eggul àllaaxira. Kon loolu ku Yàlla dogal nga am responsabilité bu toll noonu, war nga koo xam. Yéen nag mel na ni xame ngeen ko noonu te yéen a ngi koy dundal.
Li ñuy dolli di ko wax rek mooy ñu xam ne li ñuy mel ni ay tuut tànk lañ wala ay gone, bu ñu xeebee ndono li ñu am ci Sëriñ Touba, dinañ def njuumte lu rëy rëy, ndax Yàlla dogal na ne ñoom ñooy donoy sëriñ bi. Loolu ñoom defuñu ko, Yàlla suñu borom moo ko def. Kon lu mu rëy rëy responsabilité bi nga jéem koo xam, jéem koo assumer, mooy gën ci yow nga daw ko wala nga séen ko mu rëy ba nga ne lii du ma dox jëm ci. Bu ko defee loolu lu mat a xam la. Te borom ëtt bi daf cee def ay njàngale yu rëy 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 yu ama ama am solo. Di wax ne Cheikh Abdoulahi, bu fekkee Yàlla dogal na nga xàmmee te bëgg nit ku yiw, wala nga bëgg nit ku nite, wala nga bëgg nit ku am jom, wala nga bëgg jàmbaar, di nga ko fonk, di nga yittewoo mbiram. Li ñu ciy joxe misaal rek mooy bi muy njëkk a fanaan si fii ci dëkk bii tey, booba amu fi néeg bu mu fanaan, ba mu dogoo ci ñëw sanc fii ne fi, amu fi néeg soog fee fanaan. Kon loolu ak njàmbaar ak volonté ak pasteef lay wone. Bi ci des mooy lii xew tey ci jamono ba ñu bari di ko jàmbat, ñu baree bari li leen tee maanaam moom seen bopp mooy dañoo mënalut seen bopp dara. Ki doon waxtaan léegi wax na ko ne ñu xaw nu mu ko waxeeti ci ne koo xam ni danga bëgg ku lay wax dëgg, na nga wut ku amub reer te dañu réer. Waaye ku amub reer te dañu réer, këram lay reere, du dem kër kenn di fa reere ba di ko wut lu ko neex di ko ko wax. Waaye loolu moo indi lu baree bari tey. Loolu nag nit ñi sax ñi ngi wax référence amatul. Baat boobu léegi tubaarkal la, bu ngeen ko seetloo moom itam day mel ni war nañoo jàngat li tax baat boobu xumbe noonu. Te sunu fii de yi foofu tourné gis fi ay référence. Benn ci jëmm ji nekk ci biir kër gi, Yàlla dogal tey mu teewkee jataayu Cheikh Abdoulahi, référence la, ndax as gor la su am jom, su bëgg boppam, am diine, doyloo Sëñ Tuubaa, jàpp li mu am ba pare di liggéey, yarug njabootam teg leen ci diine. Waxuma la moom, waaye képp ku mu njaboote rek référence ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ci jàpp seenu njàmbur, dund seen ngor, dund seenu njullit, nekk ci li ñu war a nekk. Foofi dem ci ëtt Sëñ Tuubaa yi itam loolaa nga fa. Xëy na kay li mettil seen mbir mooy liñ leen di méngaleeg seen maam yooyu nga xam ne dañ leen a gënoon, gën leen jamono, baax ba jéggi dayo ci mbaax. Kon ku xool ñooñu, xool kenn ku sëtu ci ñoom rek, man ngaa am nga gis ci ñoom ak doyee. Waaye boo bëggee gis-gisin mu rafet, da nga leen fay bàyyi seeni maam ak seeni baay te méngale leen ak ñiñ bokkal jamono te boo tolloog ñoom ay at te bokkuñu ay maam. Su boobaa nga xam ne ay jàmbaar lañ, nit ñu baax lañ. Di wax ne Cheikh Abdoulahi mi moo taxoon sëriñ bi wax ne moom ak ñi mel ni moom, xëy na ku mel ni Cheikh Ibrahima moo tax muy wax ak ku mel ni Soxna Aminatu, ñoom ñi nga xam ne seeni waajur dëkkuñu ci réew mi, moom sëriñ bi moo leen féete fépp fu ay nijaay ak i baay ak i maam di féete ak njabootam. Moom mi itam moo taxoon sëriñ bi wax ne Yàlla sunu boroom xamal na ma ni sama njaboot moo leen di yaral boppam, teg leen ci aw yoon. Te loola am na lu ko waraloon, waaye boo ci defee am njàngat damaa gis ne wax jooja dafa def tashir ba ci njabootuk sëñ Abdoulahi, di wax ne que ci gën a doon gone nga xam ne yëggaguñ sax ci noppi ci moom ci di ko defar ak a jàngal, soo ko dundee wala nga xam ko wala nga gis ko, seenub yar dafay lagg ci seeni cër ak seenu njoom ak seen njàmbaar ak seen passeef. Loolu man dama ko seetlu, ka ci yeggagut ci noppi ci moom ci jàngal ko sax di xale ba gën a tuuti, boo ko seetloo xam ne nit ku yiw a ngi nii, kuñ yar a ngi nii, ku baax a ngi nii. Loola waxi Sëñ Tuubaa joojee day mel ni moo ko waral. Du ñu guddal, duñ doon indi kàdduy cant rek ak ngërëm, di rafetlu jotaay yu ni mel, di ko encouragé ci ñépp ñuy taxawee yu mel nii, ndax lu ama ama am solo la.
Ndax occasion la ci jokk ak bokk, occasion la itam ci waxtaane li nu bokk, xool lan moo ci sunuy yelleef ak sunuy cër. Di wax ne itam li ma jàpp ne ci wàllu himma bi nga xam ne moom la sëñ bi doon yare, discours yi rafet na lool ci jamono ji, wax ji lu baax bari na lool, macha Allah, wax yi rafet na. Himma bi nag mooy nañ dem ci pratique bi, nañ fexe ba lu waay dégg mbaa nga jàpp ko ci lu baax nga jëm koo jëfe, def yitte ci loolu. Buñ ko defee lépp dana baax. Te responsabilité yii ñu am nag ci réew mi ak lii fiy waaj a xew tañ xam ko, yàgg koo noppiwaale, ñu jéem a def ay action ngir dabaatal loolu wala ñu jàmmaarloo ak loolu, ndax daf koy jar. Parce que nag dañoo war a jàpp ne lu fi yàqu nun la yàqu, ay citoyen sénégalais lañ. Te itam li Yàlla dogal ci baaxub Serigne Touba, cër yii fi Serigne Touba joxe ak lii mu indi muy ay xar baaxam ci jamono fii rek la am, keneen amu ko. Mooy li ngeen am ci nit ñi, yéen njabootu Serigne Touba gi yéen dong ko am. Loolu nag njàngat yu baree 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 bare la laaj. Bu ko defee ñu xamee ko noonu. Nit nag mën nga koo gën a bëgg yëfam, waaye waroo ko caa mën a gën a sañ. Bu ko defee loolu ñu xam ko, xam ne ay responsabilités yu mag la, ku ci ne la cay sa devoir nga taxawee ko. Di sant nag bu baax, di gërëm ci ñi am initiative bi ak ñi ci jàpp ba mu mën a sotti, ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir taaral jataay bi, ñu woo leen ngir Yàlla, ñu wuy si ngir Yàlla jëm Sëñ Tuubaa. Di ñaan ci barke Cheikhul Khadim njaboot gi nga xam ne ñoo taxawal lii te bëgg lu baax ak yaatal lu baax ak tasaare xéewal yi ñu Sëñ Tuubaa defal moo tax ñu def ko, ñu Yàlla sun borom may leen ci lu kawe seen njort. Cheikh Abdullahi mi tax ñu di ko def nangu ko, Sëriñ Tuubaa nangu ko, ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi. Ndax lii lu am solo la, mooy sun borom dafa wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sëriñ bi masa wax ne sama boroom dama ko masa laaj ne ko ñi nga ma booleel ñuy wuyoo sama sant di taasu ci sama barke, dama bëgg nga wax ma loo gën a bëgg ñu di la ko defal ginnaaw farata yeeg yi nga farataal ci ñoom. Nee na sama boroom wuyuwuma. Ma toogaat ab diir waxaat ko ko ñaareelu yoon, nee na tontuwuma. Nee na ba bu doon kuy fàtte ma ne daf ma fàtte. Nee na ba ma ko laajee ca yoonu ñetteel ba, mu xamal ma ne li ma gën a bëgg ñi ma la booleel ñu di la ko defal mooy ñu di la waxtaane yow. Ne ko fépp fu ñu lay waxtaanee dinaa sóob waamewu njariñ di ko taw ci seen kaw, li fi ak noppi wuñ du ma sébét. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan fekk ko ay déwén déwén. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أزكى تسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci jataay bi. Mu mel ne dafa xaw a guddi, daf dina waa daayiratu salaam ñoo ma ne woon naa bindaat xasiida ci kilifa yi nga xam ne ñoo moome jataay bi, di Seyxi Abdullahi ak mbokkam mi ñu tudde bis bi di Seyxi Ibrahim. Kon duma ci def benn sara, waaye bu ma jàngee xasida gi foog naa ne dana doon li bokk yi soxla woon ci jataay bi. Dama wax ne mongal la man teema jógaat yootu kayit gi te fabaat xalima toog te jubluwaat xibla gi tey jéema bindaat.
Mo nga la man teema jógaat yootu kayit gi te fabaat xalima toog te jubluwaat xibla gi tey jéema bindaat. Na ngeen xeeraw lu dégluwaat Basir Murit bi delsiwaat bindati tey wayu amaat solo njariñ ya ne xusaat. Moo ne dama gëjoon a way waaye dana jéemaat ko tey ñaan ci boroom xarsi mu may ma way wi yegg te jubaat. Li tax ma jóg du bari jot waaye wallaay day lu ko mat ngir gaa yu baax yu di xarit di bokk ñooy ñi ma woowaat. Ñoo ma ne naa waaj te dikkaat seen bis ba daa dellu si waat te sama teew dana safaat mbokk yi lee tax ma jógaat. Bis bay bisub doomi Sëriñ Tuuba ja yàgg xam njariñ te bari jom teel a xereñ baatin ba doon lu mën a waat. Cheikh Abdullah diw turam Daaru Rahmaan na doon këram fa la newoon ba am ngërëm màggal ga kon jar na demaat. Doomam ya ñooy ña ko amal sëtam ya doon ca seen ndimbal di ca taxaw di ko jëmmal te di ca def seeni xalaat. Waa góora yee na am fulla seen jëf itam am na solo seen maam ku baax te sell la fàttaliku dundam nga waraat. Dana fi fàttalik dundam xamle fi lëf ci taarixam ba gaa yi dool lee xam mbiram ne ku ko xam danga ko royaat. Dana la wax atum ñëwam ak fa mu jaar ca ak rawam wax la jikkoom ak i jëfam teewlul wallaay kon nga xamaat. Nee ñu Jolof la feeñe woon fa këru Raxmaan ga la woon taarix ba sëkk sësin la woon ku weddi lii na laaji waat. Bay baa ko tànn na loon turam Abdul Ilaahi ndaw ngërëm si Xamsatoo teewe mbiram tufli ko tur wa ñuy bégaat. Njàng mayit ndam la dale te ji la wax dug tàndale ne foofa sax la mokkale ba bindu yot ko baay ba xaat. Keroog la Seex Bamba ne mii mbind xasa xattu yemi nii la waxoon ku weddi lii na laaj ko xëm di moxsinaat. Ñaanal ko ñaax ko naa wutil xam-xam ne moom laa la digal moomin mu jóg farlu dëggal lum weesu xeeb ko yootuwaat. Maam Cerno Ib Rafaati ak Cheikh Boussa Fa Tikanni ak Sëriñ Xabi bu yi la mag ñoo ko xamal lu raw xalaat. Ca jooja waa ya am sola xam la ko war def ca fulla te teel a sotti njuuma la gu jommaloon Tuubaak buqaat. Sarti sëriñ jàjju ba mooy tënkam ba jàng nga julli bay sëriñ bu def yi yatti dey raw ay kemam na ñaaxuwaat. Cheikh Ibra nag jàng Cheikh Ibra nag jàng Cheikh Abdou nag jàngoon na moom sàmm na taaraloon jikkoom daanoo te tool te xam soloom kum raw ci mbay doo ko dabaat. Ndul ak wetuk bogoo ki tiib ak Saalum ak yeneen bërëb seen suuf ya bay na leen dugub ba gerte am ca ay tonaat. Mësul la toog bam ne bëreet la dal di jóg noor ak nawet fu xel ma daj mu dem fa kët di bay di jaa muy soññuwaat. Nekkoon na njur belin gannaaw sëriñ bu mag ba neema waaw di digle baax di bañ lu ñaaw fa sëñ Basiiru ma waxaat. Gannaaw ba Tuuba la newoon di roy ca mag ña fa njëkkoon sam lu baax da ko manoon lu masa nos duñ ko nosaat. Gannaaw ba nag la jóg fabu ne maa ngi dem foof du nëbbu wéy naa te du tuma dëppu ku xam mbiram lu muy xalaat. Booba la ñëw fi daaru gi di Daaru Raxmaan dëkk bi nit ak ñettam ci dundu gi boo moom la xam nanga ko xamaat. Fi dëkk bi nag la defe liggéey yu rëy lool te jafe ba am ca ndam xëy jóge fi dellu ji naan ñu teeruwaat.
Defar na nit ñi seen jikko, yar leen ci diine ak dëggu, bañuy murit yu ràññiku, seeni jëneer di belli haat. Mu toqi leen nag ci liggéey, bañ di ko def te cay bégéey, ku massa xëy daldi laggeey, ku sonn dal lu tuut jógaat. Mu jiite leen di seen ndimbal, di seen imaam, jëleen jubal, di leen defal ak a dëfal, jiwaay ku am ko looy wutaat. Fekkoon na Daaru daa rootaan di gas ci teen ak i sayaan, mu ñëw fi ndox me walla ngaan, ñuy root di sangu di bayaat. Dex la fi def ndox ma di wal ba jaaxaloon Ndar ak Tugal, mu nappi jën ñuy nappi njël, mu def ca jën ñuy nappi njël, di togg lii ndax du amaat. Ñu naa ko déet, mu rëdd di tool ay kilomètre, yaatu na lool, piket ko gaa ya di ko xool, di laajtu naa lum ci naraat. Mu daldi woo Mbay Jaxati, naa ko ñëwal nuy bayati, ne tooli dër lay mébbati, bañ ko texee mujj na naat. Meññat yi wu te ta bari te baaxta wu te ay përe la indi woon fi mooy mbëri, ku mel ne moom duñ ko gisaat. Ay toni ton la daa ñoral, ñu di ko wat te di ko jal ci wenn weer, caam di ko jël yóbbu ko jaay dellu siwaat. Waa daaru it daanañ ca xëy ñoom it di roo si ak ka bay, watt ca jaay jël seeni pay dem toggi cee ba ki salaat. Tool ba njariñ yaa waraloon Sëriñ Musa ka jóg defoon ci ak xasi da jébbaloon ko gaa yi daaru ñuy bégaat. Wax na ca tool ba ak sosoom ak meññatam yaaki soloom, ku yër wayam woowale luum, yër naa ko del lu ko yëraat. Ci tënk daal xabdu mile bu leen ko dox di tëkkale, amul moroom fii ba fële, giñ naa ko del lu ko giñaat. Ñëw na fi def lim war a def, yàqu fi lëf te ba fi jëf yu rëy a rëy, mësul la kaf ci diine ba mu ciy sosaat. Jariñ na di ne lu bari, yóbbu na yoon wii fu sori, moo rafetoon ak defari te mës la tooñ taawa ki caat. Weeru rajab la fi jóge 15 yebul sikki, atum susan te la fëggi wunti jinaan ñu ubbiwaat. Mu tabbi jàll lu fa këram Daru Salaam ànd ak ki ndam, nit ak 55 la am ci dundu lii bul ko sikkaat. Yal na ko buur dolli ngërëm, yokku ko leer, ful xéewalam te yokku barke aw ñoñam, bañ mën a sof te yeesalaat. Ne leen amiin ma taxawal way wi le mbaa sax ma wëyal ko jox ko mbër mañu teral, tudde ko bis bi ngeen bégaat. Aw turandoo ka am sola ba koo ko jox mu fonk la, faale la yëg la jokk la te turandoo wecci rawaat. Waa daaru def ngeen lu rafet, waa daaru def ngeen lu rafet, lool neex na tey ku dib jullit, ba tax ma ci sa di bayit na ngeen xeraw lu déglu ko. Waa daaru def ngeen lu rafet, lool neex na tey ku dib jullit, ba tax ma ci sa di bayit na ngeen xeraw lu déglu ko. Tur wu ne daana am sola, waw ren wi nag raw ci ngalla, ki ngeen ko jox ku tedd la, cëram ba doon bu ràññiku. Doomi Sëriñ Tuubaa du maas, seen kemitam bu nu ko raas, ñoo jara way te jara taas te jara kañ feek Bamako. Murit yu gëm yee te dëggal te bokk bari lay bégal, di leen wayal ka leen sagal, bañ xam ne moom kenn gënu ko. Cheikh Ibra Mbàkkem Xaadimi, ku mel ne moom duutu ami, kenn la woon tey ku ñeme te rafetoon bind ak jikko. Cheikh Ibra Mbàkkem Xaadimi, ku mel ne moom duutu ami, kenn la woon tey ku ñeme te rafetoon bind ak jikko. Xaliilullahi mooy turam, Abdul Ilaa di tiitëram, Habibullah di waajuram, yi ñett ndax weesees na ko. Jaamu borom be doon mbégam, jëfal sëriñ bi doon ndamam, Qur'aanu moo doon wettalam, sellam nga ñépp xam na ko. Toppoon magam ya fonku leen, wuufoon rakkam ya sàmm leen, bëggoon mbokkam ya jokku leen, lii ku ko xam xame ko ko. Taraanga mooy ka ko manoon, xeroon te man gan tabe woon, li lee taxoon mu néewi noon, loo laaj fa moom mu jox la ko. Bare Tuubaa ki bari ñoo ca yam, fum masa jëm la nit ña jëm, moo ñàkk jam-jam bari jom, ku mel ne moom giseesu ko. Daa tabe woon amoon itte, doonoon ku rëy doon ku tabe, daa fegu woon amoon itte, daa kaf di ree doon ku nite, te tëxu ko bari joti, dundam nga sir sarse na ko. Tukki na tukki yu bari ci réew mi ak gox yu sori, fu masa dem ña fa fare teeru teral ko gunge ko. Am na ca tukki bum demoon dew réewum Gabon fa dam newoon, di wër bërëb yàgg ya desoon, ci jeexitam ma wóolu ko. Fa la giseek maam Sàmba Njaay ba ñu nuyoo la def ko waay, bég fa ba jooy naa ko sa baay, mooy génn góor bul sikku ko. Bam fi ñëwee noo fi newoon, te booba it mooma newoon, dana ñëwaat fi yaay ka woon, dooma di bay waxes na ko. Keroog la sëñ Ibra jógaat, maam Sàmba Njaay di ko wanaat, fa daam awoon moo fa awaat, mii Cerno man maa bégg ko. Wax nañ ne daa mag ko dikkal, ayoon ba jox ko ca ndigal, ci tukki bi nan ko dëggal, Sëriñ Musaa Ka way na ko. Wax nañ ne daa ma ko dikkal, ay yoon ba jox ko ca ndigal, ci tukki bi nan ko dëggal, Sëriñ Musaa Ka way na ko. Ba daam jógee Jurbel di dem Jurbel, ba daam bawoo Jolof di dem Jurbel la bàyyi waa këram, fa kër Sëriñ Ndaam nang ko xam, da doon muriitam bu wegu. Lee tax njabootam ngañ nawi, am na ca ñooñ fa lañ ñëwe, sëñ Ibra mi fa la awe, atum dikkam nga déglu ko. Wax nañ ne moom weeru safar la ñëw di mbër mu Yàlla far, ca xaama alsasin la far, boroom irwaa u wax na ko. Dundam ga nag gu gàtt la, 44 at la, 12 ba 55 ti la, yal naa ko am ba weesu ko. La 21 janvier 1955 ca teel la sunnu maam Ibra Xaliil fekk boroom ba bindu ko. Yal nañ ko dolli ay ngërëm, yokk ko leer ful ab cëram, ci darajay kay waajuram, ne leen amin nu àndu ko. Taxawlu naa yi lay bayit, def naa ko muy hëddiya kat, fi gaa yi daaru yi mébét, lu baax ba tax ñu sàkku ko. Bu ma amoon lu ëpp lii, danaa ko def man ndonga lii, waaye walay lu weesu lii, awuma ko kon ma tënku ko. Suma salaatu wassalaam ala nabi xayrul anam wa alihi ala dawaam wa sahbihi ñaqeex la ko. Wasalaam.
Ci ndigalul kilifa yi teew muy Sëriñ Babacar ak Sëriñ Modou Kiimaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di bañ a guddal ndax ñi ngi jéggulu ci guddaayu jataay bi. Jamono ji xat na te biñ ko tàmbalee yàgg na lool. Waa daayiratu Ahfaadi Cheikh Abdullahi muy daayiratu Salaam, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis nañ ne mbokk yëpp teew nañu, te ñaar mooy tax nit dem fekki mbokkam, mooy mbokk ma jaral ko ko, jar ko, walla sax bu fekkee mbokk ma defut lu ko jar, bokk ga jaral na ko loola. Kon waa daayira bi nee nañu yéen de xam nañ ne defaluñ leen, waxaluñ leen lu jar seen teewaay bu rafet bii, waaye bokk gi jaral na leen ko ci teewaay bu am solo bii.
Ci biir cant gi nag ñu ciy ràññi délégation bi nga xam ne moo jóge kër Cheikh Ibrahim, di nuyu suñu kilifa, suñu wayjur wa fa nekk, muy Serigne Abdourahman. Délégation bi ki ko jiite di Serigne Cheikh Mbacke, ànd ak Serigne Khalil ak Soxna Habi ak Serigne Cheikh Abdou mi doon wax ci seen tur. Waxtaan nañ fi waxtaan woo xam ne mbokk miñ ko doon defloo mu di Serigne Khadim di sama nijaay, génne na fi la Serigne Touba waxoon maam Thierno, te moo di ne ko ku la mën a jur te jaamu woo Yàlla gënoo kenn. Serigne Touba moo ko waxoon maam Thierno. Lu la nit ñi mën a jox te liggéeyoo du la jariñ dara. Waaye bokk na ci li gën a rafetal jataay bi mooy yoonu murid de ku ci wut référence wala ngay def ay recherche, ay gëstu, bu dee ci doxin ak siira, da nga dem ci kër Cheikh Moussa Ka. Njabootam mën naa ne ñépp a ngi fi teew ci njiitul Sëriñ Fàllu Ka. Mu càmbar lool waxtaan wi, feddliwaat it kóllëre gi nga xam ne doxoon na diggante waa kër Serigne Touba gépp ak nit ñu baax ñi ak kër Cheikh Moussa Ka, rawatina ak Cheikh Abdullahi. Kon dañuy ñaan rek, ginnaaw bu kilifa yi ñaanee, ñu àgg ci biir fekk fi Serigne Cheikh, ndax nee na ma nga fa di xaar kilifa yi ngir mu mën a nuyonte ak ñoom, saafuwante ak ñoom, ñu dellu ca itte ya. Lu ci jub nag ci ndimbalu suñu borom la, lu ci dëng maa ngi koy jégglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant bu baax mboolem média ak presse bi nga xam ne ñoo fi nekk. Kenn ku ci nekk def nga loo mën ak loo mënut. Waa sécurité bi itam ñi fi ñëw dara rëqu fi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon ñu
Ñu jox sëñ Modou Kiimaan mu def ñaan.
Yaakaar naa ne ku ko xam xam ko ni mu respecté xam-xam ak ni mu respecté xam-xam ak ni mu respecté waxtaan. Ba waxtaan wi yaakaar naa ne ku ko déglu, ku demaat sa kër ba dégluwaat ko sax.
Boo gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuroo jataay, nuroo yaram, nuroo sawaay, nuroo deret ci xarnu bi, nuroo doxiin, nuroo waxiin, nuroo meloog jëm ak doxiin. Bu dee nga waanalu keneen Bamba ñaar ci xarnu bi, moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan, kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi. Moo di walax njaanu jinaan bu yeen ko xool nag ba ti kañaan, kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi. Moo doon tab gawan ca moom, moo doon njàmbaar gi ci moom, seen baay seddale jikkoom, seddi koli ci xarnu bi. Baatin baraw na saayiram, day gaaw soppi biram, mbir ma ca baay mi mbiram, moo yor jaloori xarnu bi. Yàlla nañ ko dolli ay murit, te Yàlla raw pexe marit, te Yàlla mujj di farit ba tol ne gaay xarnu bi.